Également ci disponibilité bi. Donc nag, sans plus tarder, dama bëgg nag ñu ñëwee wàll si ci li nga xamante ni moo ñeel actualité bi. Bi ci gën a fës nag mu ñeel faatub ki nga xamante ni moom moo di François Mancabou. Donc mu am lu yees lu ci am ci bilépp mbir. Fameem daal di yëkkati ay kaddu ni ñetti mbir la ñuy ñaawlu ci sortie procureur bi. Ba ca njëkk nag moo di li nga xamante ni vidéo bi nga xamante ni moom procureur mi nga xam ne ni am nañ ko. Ak également dépouille bi nga xamante ni après finalement dañ ko jël yóbbu ko hôpital principal ngir ñu amal ci ab autopsie, te ñoom loolee ñoom yëguñu ko. Ak beneen mbir tam bi nga xamante ne ñu jël enquête bi dénk ko policiers yi, te ñoom jàpp nañu lu njiig njaak rek ñoom policiers yi ñoom ñooy njaak. Sa gis-gis par rapport ak Fatou Mancabou bi nga xamante ni jàpp nañu ni dafa bokkoon ci li ñu dippee la force spéciale.
Xam nga man waxu François, naka la sant?
François Mancabou.
Waaw kay, xamuma ko sax. Damay jullit. Catholique yi sax, chrétien yi sax xam nañ ne xaru baaxul. Ku xaru duma wax ci say wax. Am naa ci droit nag. Ku xaru, xaw ma lu police def, xaw ma lu procureur def, mais boo xasee ba yëkkati xaru teg ko ci sa bopp, am out, am out. Xaw ma lu xew, duma ci comment. Yàlla sunu borom, sunu kaamil bi dañ ko wax, bible bi dañ ko wax. Ku xaru du sama wax, waxu alxuraan la ak bible bi.
Mais xaru bi dafa nekk lu nga xamante ni ñoom kilifa yi ñoom ñoo ko annoncé, mais ñi nga xamante ni ñoo di famille bi ak opposition bi si wax dañoo jàpp ni loolee amul, dañ ko faat.
Non, xam nga Sénégal, il faut que ñu bàyyi sunu xel ci sunu bopp te xool bii xeetu politique bu ñëw ci sunu réew mi 2019 ba 2024 bi. Il faut que sénégalais yi nu bàyyiwaat sunu xel. Damay wax ak na boroom xel yi. Jamono bii ñu toll, exactly, ku fi dee ñu ne état la rey. Nee naa état Macky Sall mooy état bi gën a, mais bàyyi mu jàll. Senghor fii la ma fekk, nekkuma woon mag, xaw ma woon lan moo xew, mais dama daan dégg rey yi. Bu Abdou Diouf laa wax, télé laay ci site laay waxee nii, da nga daan dégg ay rey. Bu sunu maam Ablaye Wade, dóor nañ fi ay nit, benn ci Talla Sylla ba di moo ko wax. Talla Sylla de, waxuma ko de.
Te yooyu yëpp enquête bi joxewul dara, à rappeler.
Enquête bi mujjul fenn. Nguuru Macky Sall dóoruñu kenn, reyuñu kenn. Man dama leen di mere, dama leen naan li ngeen di bàyyi mu jàll dafa ëpp. Barki yonent bi, dama koy wax président république: président, li ngay bàyyi muy jàll ci réew mi lan la? Lan ngay bàyyi muy jàll nii?
Kon président Macky Sall ak doxalam gi muy def nii yëpp ci réew mi nii, di tere nii ñuy manifester ak yooyu nag, da nga jàpp ni kon moom daal dafa
Xam nga lan lay doxal? Lijjanti lu ñoŋal réew mi, travaux yi yegg, muy wuti lu ñoŋal réew mi. Yàgg nañ ci réew mi de, ñun ñii yàgg nañ ci réew mi de.
Mais quand même jàppoon ni lu D'accord, mais jàppoon ni quand même comme ñëpp ngi saako à ce que ñu leeral mbir bi et que enquête bi joxe dara, ñu xam en réalité lan moo ko faat, loolee war nañ ci gën a mën a taxaw.
Reyuñu kenn. Loolu man duma docteur, duma def autopsie. Waa ji ba ñu ko jàppee, xaw ma li mu doon def ci kaso bi. Policiers yi, procureur, ñi docteur yi ñoo ko mën a wax. Ay waa këram sax mënuñu wax li fa xew. Booy jàpp nit, Amérique laa dëkk, gis naa li xew ci kaso yi. Am na ñoo xam ni boo leen téyee du ñu bëgg lu dul rey seen bopp. Il faut nag ñun ñu teey ba ñiy def mbir mi di ko saytu, docteur yeeg procureur. Man mënuma ci wax dara. Nee nañ daal dafa xaru, te man ko xaru duma ci wax.
D'accord, am nga ci droit. Donc beneen mbir tamit bi nga xamante ni ba tey dafa taq ci force spéciale boobu di évasion ki nga xamante ni moom moo di Seck, Mamadou Seck. Moom nag ba tey muy membre présumé ci bi lépp collectif, di bi lépp association de malfaiteurs, di tuddee ko la force spéciale. Ñu ne moom it dafa jot a évadé. Depuis lors nag xamuñu fan la nekk. Ñi nga amal, policiers yaa ngi amal seen enquête. Ni ki barke démb sax demoon nañ foofee ci cité Aliou Sow ngir amal fa ay perquisition pour xool ndax nekkul foofu ak yu ni mel.
Moom xamuma ko, mais dama xam magam muy Akhenaton, ki bëgg tey doo génn ci réew mi, ki bëgg réew mi yépp dee, ki bëgg Sénégal dootul doon dara, mooy Akhenaton. Moo nekk France. Moo kii ngay wax ñoo bokk ndey ak baay ci li ñu ma wax.
Pape Mamadou Seck.
Waaw.
Dafa am yoo xam ni li ma waxoon rek, il faut ñu ciy bàyyi xel. Munoo nekk bitim réew di yebal seeni waa kër pour ñuy def yu ñaaw ñi ne ci réew mi. Courant boobu ñu dagg ak train boobu ñu bëggoon a daaneel, ci kan lay daanu? Ci ñun askan wi. Batalo Joola rek doy ñu.
Ban courant Ban courant lañ dagg?
Courant bi ñu fay fan yi passé.
Ñoom ñoo ko dagg?
Ñoom la. Man ne ma wax la ñaari baat tey: kii di Akhenaton, kii di Tunkara, kii di Ousmane Dramé, kii di doomu Jóob millionnaire bi dëkk Medina, jigéen la de ki ma lay wax nii, jiji. Ñooñu dañu bëgg Sénégal nekk dóom, dañuy dajale. Dama am ba am ay kayitu Western Union yu ñuy yónnee xale yi pour ñuy taar réew mi.
Mais lu tax nga am preuve yooyu yëpp nga xamante ni dafa mën a indi ay loraange ci suñu wàllu sécurité te jébaloo ko li nga xamante ni moo di yoon?
Mais bés bu ne ñu wax ko.
Non, wax ma ci wax kese, dama ni bu fekkee ne tey ji preuve yooyu nga wax ni am na, lu tax tey ji jébaluñ ko yoon?
Mais Sénégal, loolu tax ma ni la nguuru Macky Sall dañuy bàyyi muy jàll.
demoo jox ko yoon pour ñu def seen liggéey.
Loolu tax ma ni la nguuru Macky Sall ca laa ne, mais dañuy bàyyi muy jàll. Keroog bañ ne nañ taal dëkk bi, Ousmane Tunkara toog ci oto, génnee lu mat 10 000 dollars, ni bu leen taal hôpital yi, taal leen essencerie yi, taal leen kër ministre yi, bu leen taal hôpital ndax ñiy dee fa la ñu jëm. Xam nga ni boo nee taalal essencerie yi mooy naam ñu bari ñu faatu. Ma jël audio ya, dama leen a filtré, nekk ci groupe Ousmane Sonko lu mat 3 mois, xamuñu ne maa nga fa. Lu ñu wax ma génnee jox ko état, jox ko consul, jox ko ku ne ci ambassade ba, jox ko ku ñuy wax Gassama, ni leen déglu leen li ñuy waajal Sénégal. Mais ñuy bàyyi. Ma ni leen da ngeen di bàyyi muy nooy te dañuy wax ngeen di dégg. Man lu bari yónnee naa leen ko, te lii ñu def nii, def ko Auchan yi, taal, yàq business su jàmbur yi, man waxoon naa leen ko, jox naa leen ko.
Te ba leen ko joxe amul, amuñu, ñu amul, defuñu benn réaction.
Jox naa leen ko, xanaa lii may wax leer na, jox naa leen ko. Foofu rek laa mën a yem. Jël nañu vidéo bi jox leen ko, mais bañ ne dañuy rey président Macky Sall, jox nañ ko Macky Sall, mais loolu joxuñu ko Macky Sall. Te pourtant kër Aline Sall, ku ñuy wax Pape Omar Dia mi ngi koy wax ay vidéo. Yéen ñii di doon ay animateur ki journaliste, dee leen déglu Pape Omar Dia li muy wax pour yéen ñi dëkk ci réew mi. Man bu mettee ba metti, xamatuma lu may, gisatuma lu may, ambassade bi dañ may jël.
D'accord, mais comme ci loolu, apparemment tu es très bien informé et que lépp lu nekk ci réew mi luy touché li nga xamante ni moo di kaaraange réew, xam nga ko apparemment. Kon yow jàpp nga ne li ñu force spéciale bi nga xamante ni boobu ba tey procureur mu ngi koy wax, loolu lu am la?
Ah, gis naa ni am na yoo xam ni ñi ngi ci bàyyi xel. Benn bés dafa am ku ma ni: "Kura, loo informé informé, munoo gën a informé état." Ma ni leen lu état informé informé, fi may dugg ñoom munuñu fa dugg.
Ah, mais ko loolu nga doy na waar.
Parce que ñii dafa am bandi yu nekk ci diaspora bi, mën nañu nekk fii, li nekk ci biir réew mi mën nañ ko xam, mais bandi yi bëgg a yàq Sénégal. Maa fii li ma lay xam naa ko de, Sénégal dina tàkk ci seen kaw de. Nee naa leen dama man passeport américain laa yor, su mettee ba metti, xam nga lu may defa? Jël sama doo sët bii daal di jaar ne daw.
Ah, mais kon yow, est-ce que yow jërë kon est-ce que yow Non.
Waaw. Xam nga lu tax?
Xaaral nag, xaaral.
Xam nga lu tax? Déedéet, Xam nga lu tax?
Déedéet. Nag fi nga taxaw noonu am na solo de. C'est-à-dire boo nee tey jii cas bi su méttee rek damay daw, kon est-ce que jot na, est-ce que jot na xale di la wóolu ba yóbbu la Assemblée nationale?
Déedéet. Xam nga lu tax? Déedéet. Xam nga lu tax? Su may xëy naan la sa buntu kër gii moytul, sa kër gii ñi ngi koy taal, sa kër gii ñi ngi koy taal, sa kër gii ñi ngi koy taal, nga ne déggu yow Coura Macky li ngay wax ñoruma. Bu yàggee du ma jël sama bagage dem.
Déedéet. Waaye nag waru tax nga daw, dafa la wax comme Xaaral.
Déedéet, du ma daw. Damay jël samay bagage ma dem parce que dama yàgg a wax.
Waaw, loolu daw la. Loolu daw la.
Du daw, man damay daw.
Ah, mais loolu daw la kat.
Man yow xam nga kuy sama maam.
Parce que boo nee xaaral rek, xam nga léegi la yow yaa ko wax, yow yaa ni tey ji buñ demoon ba réew mi ba réew mi tàkk, da nga gisee bagage dem, loolu mooy daw.
Waxin la. Waxin la. Waxin la, man duma dawkat, mais dama ni la su ma la toppee di la moytul yow, di la wax bés bu nekk moytul, bés bu nekk moytul, nga bañ, mais duma la bàyyi.
Déedéet.
État moo ma ëpp doole.
Déedéet. Sa engagement ci sa réew ak sa bëgg ci sa réew dala war a jaral tey ji nga tari sa bakkan.
Dama ni, état moo ma ëpp doole.
C'est-à-dire boo Soo àttoo àttoo àtt ba soon sax terew li ngay àttu, nga am ci li nga xamante ni moo di satisfaction. Dala war a jaral nga jël sa bakkan tey la ko, mais pas nga jël sa bagage fëx.
Dëgg la. Dëgg la. Déedéet, waxin la.
Dellu États-Unis.
Man fii laa juddoo.